Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmam, di am yaakaar ne yéen a ngi may dégg bu baax. Bu fekkee yéen a ngi gis écran bi tamit, ngeen def ma signe, incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Yéen a ngi gis écran bi?
Waaw.
D'accord.
Enregistré bi man fàtte woon rek.
Enregistrement bi, waaw, xaaral ma xool. Ah oui, mu ngi dox. Voilà, donc balaa ñuy commencer, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci weeru gàmmu bi ñu dugg, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekkee ko ak jàmm, te Yàlla nañu Yàlla may ñu dundal lépp loo xamante ne nii war na ci xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te buñ ko defee itamit Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa nag, comme ni ma koy, auzu billahi min kalimati ana, ni ma koy faral di waxee souvent, gàmmu dafa bëri ay façon, kenn ku nekk ak anam bi muy gàmmoo, ci ni ko Yàlla may ak ci ni ko Yàlla mën loo. Bëggoon naa bu fekkee dina mën a nekk weeru gàmmu bi tey ba weer bi di jeex, maanaam cours yi ñuy def ci weer wi yépp ñu may leen ko gratuitement. Voilà, donc yéen ñi nekk ci plateforme bi ak yéen ñi nekk ci TikTok beeg Facebook bi yépp, jarul ngeen di fay weer wi, sauf franc symbolique comme on dit. Dañ koo def yéena ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax am na ñoo xamante ne su gàmmu jotee ci lañu am, ci lañuy gàmmu. Bu fekkee dañoo am marchandise ñuy jaay, ñu wàññi ci 50%. Bu fekkee dafa am ku ñuy liggéeyal, ñu wàññil ko coonoy liggéey. Bu fekkee dafa am ku ñuy fayee, ku ñu wàññil ko coonoy fay bi. Donc modestement, bu fekkee Yàlla dinañu ko nangul, fas nañoo yéene loolu. Ñeenti cours yi ñu def ci semaine gàmmu gi, mooy tey ak bu suba bi ak ñaari cours yi di ñëw, incha Allahu taala, ñu may leen ko gratuitement ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alors on continue. Ñi ngi déparé tey ci règle numéro 8. Règle bi li muy wax mooy man lam yutaarad lahu bi jarxin wala taadilin waxtajja bihi cheykhaani aw ahadihima wala aw ahaduhuma. Maanaam koo xamante ne ni amul ku ko jarx wala ku ko taadil, te ba pare Buxaari ak Muslim wala kenn ci ñoom argumenté ko, ñu ne la fa huwa siqatun, ñu ne kooku siqa la. Alors xam ngeen ne dafa bokk ci règle jàngum xadis, mooy nit ki il faut mu am ku ko jam wala ku ko sanctifié, maanaam ku ko taadil, mooy témoignage à charge wala témoignage à décharge. Léegi nag bu fekkee ne benn ci ñaar yooyu am na, dafa am conséquence yu muy am ci riwaaye nit ki su ko nettalee. Waaye boroom xam-xamu xadis yi dafa am lu ñuy tuddee, wala ñaari nit ñu ñuy tuddee ash-shaykhaan, mooy Buxaari ak Muslim. Ñooñu suñu riwaaya xadis, seen xadis dafa am place bu ñu leen di jox. Bon, on peut en discuter nag ci taxawaayu riwaaya boobu noonu ak wiraayam wala ñàkk wiraayam, mais daal li règle bi di wax mooy képp koo xamante ne nii Buxaari wala Muslim wala ñoom ñaar riwaaya nañ sa xadis istishhaadan, Te amul kenn koo xamante ne ci borom xam-xam yuy wax wax na ci yow, moo xam à charge wala à décharge, ñu ne kooku dañ koy considérer comme quelqu'un de fiable. Qu'est-ce que cela veut dire pour ñoom? Maanaam pour borom xam-xam yi wax, mujarradu Buxaari riwaaya ci yow xadis, loolu gage de fiabilité la et d'honorabilité. Mujarradu Muslim riwaaya ci yow xadis, loolu gage de fiabilité la wala d'honorabilité. Soxlaagul ma ci wax sama position man, voilà. Mais daal lii mooy première règle bi ngeen war a jàpp. Comme ni ma leen yàgg di waxee, suñuy jàng dañuy jàng d'abord ñoom li ñu wax de façon classique. Bu ñu paree, bu fekkee am nañu luñ ciy teg comme commentaire wala contre argument, ñu doog ko indi. Mais il est bon kuy jàng, bàyyil ba ma pare, il est bon kuy jàng mu jàngale li nga xamante ne moom la ñuy règle yi ñuy jàng de façon classique. Alors, qaala alxaafizu Zahabi rahimahullah, imaamu Zahabi nee na: man ixtajja bihi, képp koo xamante ne Buxaari ak Muslim ixtijaajee nañu ko, aw ahaduhuma, wala kenn ci ñoom ñaar ixtijaajee na ko, mooy Buxaari wala Muslim, Buxaari ak Muslim wala Buxaari wala Muslim, donc ñoom ñaar wala kenn ci ñoom ñaar, walam yuwathaq wala xumis, maanaam képp koo xamante ne ñoom ñaar ixtijaajee nañu la te amul kenn ku la tawsiq, amul kenn itam ku la jam. Xumisa fii mooy jurixa, amul kenn ku la jam. Mu ne fa huwa siqatun xadisuhu qawiyun. Mu ne kooku dañ koy considérer en tant que siqa, xadisam itamit dañ koy considérer en tant que xadis bu wér. Lii mooy construction classique bi, lii mooy règle classique bi nga xamante ne ni moom ngay jàng te moom lañ lay laaj itamit boo nekkee ci université wala boo nekkee ci jàngalekaayu classique yi. Léegi nag, en tant que doomi aadama bu normal, nekk ci monde buy avancé, nekk ci monde contradictoire boo xamante ne ni souvent tu es appelé à avoir des gens qui t'apportent la contradiction, tu n'es pas tenu obligé nga gëm lii, ndax amul benn nit ci wàllu xam-xamu xadis ak science am ni mu complexé ñu ne la turam su ñëwee ci téere sàngam rek, loolu gage d'honorabilité la wala de fiabilité. On peut avoir des gens yoo xamante ne ni seen tur ñëw na ci Buxaari wala ci Muslim te nekkuñu, jegewuñu fiabilité. Dinañ leen ci jox ay exemple. Maanaam lu mel ni malheureusement moom moo yóbbee yenn jullit ñi tey ba ñu am benn genre point faible ci vis-à-vis ak ñi nga xamante ne duñu ay jullit, ndax dañu jël ñaari téere sanctifier leen façon sanctification boo xamante ne ni Yàlla santut leen ko, yonent bi santut leen ko. Sincèrement parler, maanaam boo xoolee mbooleem alxuraanu Yàlla bi wala mbooleem xadiisu yonent bi, doo gis fenn fu yonent bi santaane wala fu Yàlla santaane ñu sanctifier benn nit wala téereem de sorte que lépp lu ñëw ci téere boobu rek, yow jàppal ne moom Alxuraan ñooyam. Képp ku turam ñëw ci téere boobu rek, jàppal ne ko fiable la wala ko honorable la. Lii maanaam bi ko jullit ñi gëmee ci la stagnation ci wàllu science am, parce que dafay limiter xelu doomi aadama bi en réalité. Ndax boo demee ba gëmloo benn Baye Hann wala benn Omar Thiam que téere Buxaari wala téere Muslim, bu fa turu Cheikh Baye ñëwee rek, Cheikh Baye moom bul lu ñetteeti affaire am, kooku siqa la, même bu fekkee kenn waxul ci moom, c'est que y a problème. Ndax bu boobaa dafay tax dafay nekk ci benn bulle boo xamante ne nii dootul nangooti gëstu, dafay ragal. Tu lui imposes des obstacles intellectuels, maanaam des barrières yoo xamante ne psychologiquement du ko ñemee franchir, ndax daf naan: ah, borom xam-xam yi nee nañu nangam, su ma ko franchir damay égaré wu, wala su ma ko franchir. Donc on lui impose des obstacles et des barrières yoo xamante ne ni moom mooy limiter xalaatam, moom mooy limiter courage intellectuel am, moom mooy limiter rigueur intellectuelle am. Bu ko defee jullit bi.
Nekk ci benn genre paresse perpétuelle boo xamante ne ni rien ne le justifie en réalité, rien, rien. Sharxul qaayida, sharxu qaayida bi mu ne: hadihi alqaidatu tatanaawalu xukmu man axraja lahu cheykhaani aw ahaduhuma wa huwa masturun. Mu ne qaayida bi li muy jàngale mooy atteey koo xamante ne Buxaari wala Muslim dañoo riwaaye sa xadis te fekk kooku moom mastuur la. Lan mooy mastuur? Mastuur mooy koo xamante ne ni duwul majhulul ayni, waaye lam yataarad lahu ahadun bi jarxin aw taadil. Voilà, moom la ñuy tuddee mastuur. Mu ne walam yataarad lahu ahadun bi jarxin wala taadilin fa xukmuhu annahu siqatun. Kooku atteem mooy siqa la, li anna ixtijaaja cheyxayni aw ahadihima bihi tawthiqun lahu. Ndax lan? Dañuy considérer ne Buxaari wala Muslim la fekk ñu argumenté kooku, dafa mel ni tacitement dañ ko tawsiq ñoom, moo tax ñu argumenté ko. C'est-à-dire man su ma riwaayaa sa xadis, même bu fekkee waxuma ci yow dara, keneen waxul ci yow dara, la fekk ma riwaaya sa xadis rek, c'est implicitement dama la jox timbre d'honorabilité wala de fiabilité, moo tax ma wóolu la ba riwaaya sa xadis. Alors baal leen ma tuuti, baal leen ma tuuti, dafa am baal leen ma, mbokk yi nekk ci Facebook bi ak ci TikTok bi, baal leen ma tuuti, ma am lu ma réglé. Sëñ Mat wala Mamadou Aliou, yéen ñi nekk fii, ban lien ngeen utiliser? Lien bi ñu yónnee ci groupe bi ngeen utiliser wala?
Waaw, man moom laa utilisé bi.
Voilà, baal leen ma tuuti parce que dafa mel ni dafa am mbokk yu jotagul lien bi ba léegi, maa ngi jot ay message. Donc excusez-moi, ma yónnee leen lien bi, après je reprends le live. Bu fekkee coupé na ngeen baal ma. Yéen mën ngeen rester. Ok. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Seydi, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Macha Allah. Naka liggéey bi?
Sant bu baax, alhamdulilah. Te dama foogoon ne finalement cours du am parce que dama yaakaar ne seen yaram moo xaw a tawat.
Dëgg la kay, damaa gis ne comme après ak semaine gàmmu gi ñu nar a dugg dafa nar a kii, moo tax ma ne xaaral ñu.
Dëgg la kay.
Mën nañu kii rek, incha Allah. Dafa mel ni yónnee waat na lien bi sax de.
Si si, yónni waat nañ ko, yónni waat nañ ko.
Voilà.
Yónni waat nañ ko.
Merci, merci bien. Donc yéen ñi nekk ci groupe bi, bu fekkee yéen a ngi may dégg, mën ngeen a accéder waat ci lien bi directement. Yónnee waat nañ ko ci fi ñu leen koy yónnee. Alors on continue, on continue. Baal leen ma ci dog-dog boobu. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Baye Anne, maa ngi lay ziar. Xaasim Ndour, na ngeen def? Soxna Mina, maa ngi leen di ziar bu baax. Sëñ Daouda Seck si, na ngeen def? Soxna Mina, bàyyi nañ si jàmm bu baax. Alors Seydi, maa ngi doon wax balaa ngeen di dugg si, ma ne mbokk yi nga xamante ne nii dañuy jàng ci kii bi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Facebook beeg TikTok bi yëpp, pour barkeelu ci gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk ci lim am lay gàmmu ak ci lim mënee. Suñu yéene ëpp na loolu, waaye nag dañuy jéem a xencu xetu yonent bi rek. Dañoo bëgg cours yi nga xamante ne danañ ko def ci weeru gàmmu gi yëpp ñu def ko gratuit. Bu ko defee fay bi wàcc Ñi nga xamante ne ñoom ñooy fay, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Facebook bi ak TikTok bi tamit, ñu may leen ko intégralement gratuitement, ñeenti cours yi nga xamante ne ci mois weeru Rabiul Awal bi lañ koy def, mu nekk suñu participation ci gàmmu gi, incha Allahu taala. Dañoo jàngee ci Maulana Chérif Ibrahim Saleh, mu ne gàmmu dafa bëri façon. Am na ñoo xamante ne bu ñu amee seen magasin, gàmmu jot nga wàññi say prix sax de 50% wala de 20%, nga yéene ko màggalee yonent bi, mu ne gàmm nga. Nga am sa liggéeykat bu lay liggéeyal, gàmmu jot nga wàññil ko liggéey bi, gàmm nga. Nga am sa doom, gàmmu jot nga bégal ko, gàmm nga. Naka noonu tamit nga am sa patron booy liggéeyal, gàmmu jot nga yokku hitte ci liggéey bi nga koy defal, gàmm nga, ainsi de suite. Donc ci buntu boobu noonu ñu ne ñun tamit ci suñu cours yi ñu def ko gratuite ci weeru gàmm gi ba gàmm gi jeex, incha Allahu taala. Yàlla nañu ko Yàlla nangul bi jaahi rasulillah. Alors donc on continue. Ma ne tey qaayida bi nga xamante ne moom la ñuy jàng mooy règle buy wax naan képp koo xamante ne nii Buxaari ak Muslim dañ ko argumenté te amul kenn koo xamante ne def na témoignage à charge wala à décharge ci moom, mu ne kooku mënees na koo considéré comme siqa. Imaamu Zahabi mu ne képp koo xamante ne Buxaari ak Muslim ixtijaajee nañ ko, walam yataarad lahu ahadun bi jarxin walam yuwassiqhu ahadun wala gumiz, fa huwa siqatun xadisuhu qawiyun. Mu ne kooku mënees nañ koo considéré comme siqa, xadisam yi tamit mënees nañ koo considéré comme xadis bu wér. Alors loolu mooy règle générale bi. Léegi nag ñu ne la képp koo ñëw ci biir Buxaari ak Muslim nga fekk fa xadisam te nga dem ci téere li ñuy tuddee téere jarxu wa taadil yi, amul kenn koo xamante ne jarxu na ko wala taadil na ko, mu ne kooku jàppeel ne siqa la, ndax mu jaradu Buxaari ak Muslim argumenté ko, dañuy jàpp ne kon dañ koo tawsiq, dañ koo tawsiq moo tax. Alors mu ne waqad wusifa xadisuhu bi annahu qawiyun walam yasifhu bisixati lixtimaali an yakuna mutawassitan bayna siqati sabti saxiixi alxadiisi wa bayna siqati saduqi alladi gaalibu xadiisuhu min martabati alxusni. Mu ne Zahabi nag qualifié na waa ji de qawiyun, maanaam xadiisuhu qawi au lieu de xadiisuhu saxiix. Ndax lan? Ndax amaana kooku xadisam yeggul ci darajaay xadis saxiix, waaye dafay nekk ci ñi nga xamante ne seen xadis martabay xadis xasan la am. Donc gis nga ne probabilité la ak amaana ak mën naa am, probabilité la ak amaana ak mën naa am. Waaye mu yokk ci loo xamante ne lu doy waar la, mu ne fa inna al mutaqaddimina lam yufarriqu bayna saxiixi wal xasani, ndax ñi jiitu woon ci boroom xam-xam yi daanuñu différencier diggante xadis saxiix ak xadis xasan. Donc am na ci ñoo xamante ne ci ñoom daan nañ jublu bu ñu waxee xaasa xadisun xasanun, ñu jublu ci xadisun saxiix. Ñenn ñi daan nañ wax xaasa xadisun saxiixun, jublu ci xadis boo xamante ne xasan la. Dileeka comme ni ngeen ko xamee, istilaaxu xadis xasan ak définition am, imaamu Tirmisi moom moo ko détaillé comme ni mu mel nii. Mais avant Tirmisi, te Tirmisi taalibe Buxaari la, avant loolu dañ daan rek itlaaq léeg-léeg al xusnu ala sixati ak yu mel wa vice versa. Alors al irad, walakin itlaaq hadihi al qaida ala hada naxwu fihi nazar. Mu ne fihi nazar, mu ne itlaaq règle bii ci anam bi, mu ne mën nañ cee taxaw seetlu nag wax dëgg. Ndax lan? Ndax imam Muslim, bon, ngeen baal ma, mais souvent man lii laay amee problème, fii laay amee problème ak ñenn ci bindkat yi. Dangay gis ay mbir yoo xamante ne daf lay leer ne c'est une manipulation du texte wala c'est une malhonnêteté dans le texte. Je suis désolé de le dire, mais c'est apparent. Ndax xoolal li mu wax, mu ne fa lakin itlaaq hadihi al qaida ala hadha naxwu fihi nazar. Loolu kenn amu ci wute, nga ne boyal qaida bi nii de façon générale mënees na cee taxaw seetlu. Ñu ne waaw.
Nga ne ko ndax lan? Mu ne fa inna al imaama Muslim qad yaxruju ahadisa baadi duafa. Mais normalement waroo wax Muslim kese, ba ci Buxaari ci boppam. Du ne Muslim kese mooy génne xadisu ay duafa, du ne Muslim kese mooy génne ay xadisu duafa. On est d'accord sur ça? Ba ci Buxaari danay génne xadisu ay nit ñoo xam ne daif lañ. Attendez, kan moo gën a nekk daif koo xamante ne nii? D'abord tontu leen ma ci question bi, c'est une question que je vous pose. Kan mooy daif? Qui est daif? Comment, quand est-ce qu'on considère quelqu'un comme daif? Allez-y si vous avez la réponse, s'il vous plaît. Je vous écoute. Quand est-ce qu'on considère quelqu'un comme daif? Kañ la ñuy considérer nit comme daif? Mat.
Su dee benn ci ponk yi ñuy considéré comme siqa dafa manqué ci moom.
Mooy comme ban ak ban?
Par exemple, su dee mën na nekk par exemple ci dabtam, mën na nekk aussi ci adaala tam. Su dee adaala, maanaam soit koo xam ne dañ koy jam, maanaam dañoo xam ne day fen, wala kuñ tuumaal fen, wala koo xam ne day def jëfu, maanaam kii day def jëfu kii ko sax zindiq suma juumul, mooy koo xam ne daal day def bàkkaar te du ko nëbb.
Fasiq.
Genre yooyu daal mooy kuñ jam soit ci jikko adaala, maanaam kuñ jam ci adaalam wala ci dabtam.
D'accord, on est d'accord sur le principe que ku ñu jam wala ku amee ay jikko yu ñaaw, kooku mooy daif, te bokk na ci jikko yu ñaaw yooyu ñu ne fasiq. Bon, autrement dit, mën nañu wax ne on considère quelqu'un daif dès lors que mu am ay boroom xam-xam yu ko étiqueté noonu, d'accord? Mais dites-moi, de vous à moi, ay boroom xam-xam étiqueté nit ci benn étiquette ak Yàlla wala yonentam étiqueté nit ci benn étiquette, kan moo gën a légitime pour étiqueter doomi aadama boobu? Maanaam ban étiquette mooy gën a valable? Tey jii par exemple, bu dee da nga am benn Cheikh Baye, nga am Masamba ak Mademba ñu étiqueté ko, Yàlla wala yonentam wala ñoom ñaar ñu étiqueté ko, ñaari étiquette yooyu, bu Yàlla ak yonentam bi ak bu ñaari Masamba ak Mademba yi, ban moo ciy gën a valable ci man? Selon vous, ban mooy gën a valable? Yéen ñi nekk ci TikTok bi, Facebook bi, seen bopp mën ngeen bind seen réponse ci commentaire yi. Allez-y, ban mooy gën a valable? Da ngeen di nelaw wala? Bu Yàlla ak bu yonentam. Alors bu fekkee d'accord nañu ne bu Yàlla ak bu yonentam moom mooy gën a valable, léegi xool leen ñi ñuy tuddee boroom xam-xamu xadis, avec tout le respect qu'on leur doit, bu Yaxya Ibnu Ma'in wala imam diw wala imam diw waxee ci mat ba ne daif la, ñu sànni xadisam. Mais bu Yàlla étiqueté Masamba ne faasiq la, kooku moom ñiy bind ci moom radiallahu anhu. Maanaam am na koo xamante ne aaya Alxuraan moo wàcc ci moom, in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, ñu xam kan la carrément, mais radiallahu anhu lañ koy wax, te Yàlla moo ko tuddee faasiq. Te ñoom, vous voyez où je voulais venir, ñoom boroom xam-xam yi ñoo lay wax ne ku am jikkoy faasiq kooku daif la, maanaam ku am benn jikkoy fisq bu fës daif la. Léegi Yàlla ci boppam décrété min fawqi sab'i samawat que ne nit ki faasiq la, tuddee ko faasiq, ñu ne kooku radiyallahu anhu la ñuy wax ci moom. Muy benn. Ñaareel bi, koo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko joxoñ ne kii lain la, maanaam kii ku Yàlla rëbb la, maanaam yonent bi moo ko étiqueté ne kii nit ku bon la, kii moom il est disqualifié, tamponné ko tampon bu rouge, Ndax lim xam ci jikkoom ak lim xam ci lim nar a lor xeet wi ëllëg. Kooku dañuy bind ci moom radiyallahu anhu, parce que yonent bi moo ko tamponné tampon bu rouge. Mais bu ko Yaxya Ibnu Ma'in tamponné woon tampon bu rouge, ñu effacé ko, kenn dootul jël wax. Bu ko imaam diw wala xaafis diw tamponné woon tampon bu rouge, ñu jël waxam, ñu effacé ko du moins. Mais bu ko yonent bi tamponné wa moom, tampon yonent bi pour ñoom amul benn valeur. Damay dégg souvent, xaw ma démb rek dégg naa ko, benn mbokk bu ma yónnee benn vidéo, kenn ci mbokk yi fii ci Sénégal, maanaam di wax bay wane ne Sénégal buñ fi saagaa yonentu wala buñ waxee yonentu nangam, kenn du yëngu, alors que bu ñu waxee sëriñ diw nangam, àdduna bi yëpp yëngu, ñu bëgg a yëkkati yowmal xiyam. Mais boo bëggee gis géométrie variable boobu dëgg et de façon institutionnelle, demal ci téere xadis yi, demal ci téere xadis yi ak li ñuy wax téere salaf yi ñoom. Maanaam foofu ngay gisee nit koo xamante ne ni yonent bi dafay wax ci moom lu mel ni innama sabilu, ñu jël ko sang bam set, di jël xadisam di barkeelu ci moom. Benn waay boo xamante ne bu Yaxya Ibnu Ma'in waxee ci moom lu gën a tuuti loolu, ñu sànni ko ci mbalit ba. Maanaam mooy ne waxu yonent bi amul benn valeur pour ñoom. Bu dee saaga yonent la, ban saaga moo gën a rëy loolu? Je veux pas souvent di dugg ci yenn débat yu bas étage yi, sincèrement, mais c'est juste que il faut leur montrer souvent leur malhonnêteté ci li ñu def. Raawi diw, nit kuy riwaaye xadis diw, benn boroom xam-xam su waxee ci moom wax ju ñaaw, bu dee boroom xam-xam boobu dañ koy tuddee mu'tabar, kooku dañuy bàyyi xadisam. Maanaam tey ji imaamul Buxaari su étiqueté Moussa ne daf doon watu xadis, Moussa moom il est fini. Imaam Abu Daawuda wala imaam Ahmad Ibnu Hanbal su étiqueté Mamadou Aliou ne Mamadou Aliou daf daan sàcc xadis, kooku c'est fini, dootuñ considéré ci ne nit ku baax la ci kaw suuf. Foo indee xadisam, ñu ne la tegal ci suuf. Mais yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom, su xoolee nit ne kii moom ku Yàlla rëbb la, kii moom layin la, kii fitna la pour sama xeet wi, wala Yàlla xool nit ba mu doy ko ci asamaan, mu wàccee ne kii faasiq la, maanaam mooy ne mu ñu koy moytuloo, kooku moom dañuy bind radiyallahu anhu ci moom. Demal nga xool ku Buxaari wax ne dajjal la, wala ku imaam Malik wax ne dajjal la, wala ku imaam Ahmad wax ne kazaab la, nga bindal ko radiyallahu anhu, nga xool liñ lay wax. Indil leen xadiisu, demal nga indil leen xadiisu Muhammad Ibnu Omar al-Waaqidi rek, nga xool liñ lay wax ci moom. Wala nga indil leen xadiisu Abu Mixnaf Lut Ibnu Yaxya, nga xool liñ lay wax ci moom. Essayé ko, essayé ko, essayé ko, essayé ko nga xool. Alors donc mu ne la fa inna al imaama muslima, imaam Muslim, qad yaxruju ahadisa baadi duafa, léeg-léeg mu indi xadisu ñenn ci ay duafa, li annaha indahu bi uluwin maa kawniha maxfuzatun min riwayati siqaati indahu bi nuzul. Mu ne léeg-léeg dafay indi xadisu ñenn ñoo xamante ne ay daif lañ, ndax lan? Parce que daf koo amee ci yoonu uluwu, ànd ak ne xadis boobu am na ci beneen riwaaya boo xamante ne moo gën a wér, waaye dafa am nuzul. Est-ce que vous comprenez li mu bëgg a wax? Seydi, comprendre nga?
Comprendre naa kay, comprendre naa très bien.
Qu'est-ce qu'il veut dire?
En fait, pourquoi imam Muslim des fois di jël xadis koo xam ne dañ ko taxé de daif? Supposons par exemple moom mu am benn chaîne de transmission boo xam ne lu ko séparé Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, chaîne de transmission bu gàtt la, mais xadis boobu noonu dafa am benn koo xam ne daif la ci biir. Mu amaat même xadis bi, mais mu amee ko ci beneen tarix boo xam ne chaîne de transmission bi dafa xaw a gudd. Donc moom day andi chaîne de transmission bu gàtt bi, sachant que en fait xam na ne xadis bi wér na parce que am na ci beneen chaîne de transmission, mais en fait moom dafa andi chaîne de transmission bu gën a gàtt bi.
D'accord, c'est ça, c'est ça. Donc da ngay am benn xadis, benn bi ñëw ci benn chemin, ci benn avec une chaîne de transmission bu longue bu am par exemple neuf personnes, mais cette chaîne est authentique. Même xadis bi ñëw avec beneen chaîne de transmission bu am trois personnes wala cinq personnes, donc moo gën a courte, Mais elle n'est pas authentique. Donc moom mii bind téere bi, il va préférer bind chaîne de transmission bi am 5 wala 4 bi, bàyyi chaîne de transmission bi am 9 bi. Pourquoi? Parce que mu ne la il va considérer longueur wala nu mu tuddati, gàttaayu chaîne bi, jege bi mu jege yonentu bi, proximité bi chaîne bi am ak époque yonentu bi, moom lay considérer, pas authenticité. Voilà, c'est très problématique en fait, c'est très problématique. Ndax la bu dee yow en tant que intellectuel bu honnête booy bind, danga warlul sa bopp ne dangay bindal nit ñi lu authentique te sa diggante ak Yàlla, waratoo am ay considération époque. Parce que amaana ki ngay bind noonu ci moom di indi turam, déjà gis nañu musiba yi mu jur, parce que sanctifié nañ sa téere bi ba wane ne képp ku ci ñëw, il est au-dessus des lois, il est au-dessus de la loi. Donc indil nga ñu koo xamante ne xëy na dafa wax lu dul dëgg pour couper chaîne bi, gàttal ko, raccourcir ko. Indil nga ñu koo xamante ne xëy na dafa inventé pour dugal boppam ci chaîne boo xamante ne nekku ci woon. Et yow, pour des considérations de longueur ou de largeur, nga ñëw jël chaîne bu wérul, bàyyi chaîne bu wér, pour nous dire après non, l'essentiel mooy xadis bi wér na. Non, par honnêteté danga ñoo war a indil chaîne bi lu mu gudd gudd, même si c'était une chaîne kilométrique, danga ñu ko war a indil dès lors qu'elle est authentique, et tu nous laisses chaîne bi nga xamante ne c'est pas authentique, même bu fekkee benn nit kese moo ci nekk. C'est pourquoi souvent suñu mbokk yi tuddee ay coraniste wala ñi ñu tuddee ay xawma muslim xawma, maanaam sooy waxtaan ak ñoom, bàyyi ma nañ jàll. En fait donc dafay considérer nuzul kama saraxa bi zalik, comme ni nga xamee ne noonu la ko waxee. Mu ne fala budda min imali hadihi al qaida bi xazar. Donc qaida bii nii nga xam ne moom la ñuy wax ne képp ku Buxaari ak Muslim indi turam ci seen téere yi te fekk amul kenn ku ko jarx wala ku ko taadil, dañ ko war a considérer comme siqa. Mu ne kon dañ ko war a jëfandikoo avec précaution, dañ ko war a jël avec des pincettes, autrement dit. Waaw, on doit le prendre avec des pincettes. Li mu bëgg a wax rek mooy qaida bi wérul. Mais imaginez, Buxaari yi riwaaye na xadiisu Marwaan ibnul Xakam, Buxaari riwaaye na xadiisu Ikrima, Buxaari riwaaye na xadiisu Imran ibnu Xittaan, Buxaari riwaaye na xadiisu Xurayz ibnu Usmaan al-Himsi, Buxaari riwaaye na xadiisu Ismail ibnu Abi Uways et tant d'autres, tant d'autres personnes. Te ñoom ñëpp ñu ne la, supposons ñooñu sax xam nga am na lu ñuy wax ci ñoom, mais bu fekkoon ne dañoo nekk ci cadre koo xamante ne kenn waxul ci ñoom, ñu ne la ñoom ñëpp da ngay considérer ne ñu wér lañ parce que Buxaari indi na seen tur. Mais bu fekkee loolu la, Firawna mi Yàlla indi ak Iblis mi Yàlla indi ci Alxuraan, bu leen kenn ŋàññati, bu leen kenn ŋàññati. Mu ne wa misaalun ala hadihi al qaida, misaal ci qaida bi ku tudd Muhammad ibnu Ghurayr ibnu Walid. Mu ne ixtaja bihi al Buxaari wa lam yataarad lahu ahadun bi jarxin wala taadil. Buxaari argumenté na ko te kenn jarxuwu ko, kenn taadilu ko, illa Ibni Xibbaan, lu dul Ibnu Xibbaan, zakarahu fi siqaat, indi na ko ci téeram bi tudd as siqaat, wa huwa mutasaahilun, te Ibnu Xibbaan mutasaahil la, su amoon légèreté la comme ni ñu koy waxee ñoom, wa mutaaxirun anil Buxaari, te Buxaari moo jiitu Ibnu Xibbaan. Mu ne fa xukmuhu annahu siqatun li ixtijaajil Buxaari bi. Donc acte bi mooy kooku siqa la parce que Buxaari argumenté na ko, sukkandikoo na ko, c'est tout, c'est tout. Buxaari sukkandikoo na ko, donc wér na. Mais bu fekkee waa ji il n'a jamais existé nag, bu fekkee c'est quelqu'un, benn mythe la boo xamante ne kenn xamul kan la, c'est une légende, est-ce que duñ dugal probabilité boobu?
Est-ce que amul benn waay bu tudd, je dis ça comme ça, est-ce que amul benn waay bu tudd Malik Ibnu Aws Ibnu Hadasan boo xam ne kenn xamul kan la? Je dis ça juste comme ça. Est-ce que amul? Mu ne walisa qaala alxaafis fi Taqrib, xaafis fi Ibnu Xajar la. Ibnu Xajar nee na saduqun wa hada ixtiyaatun minhu. Mu ne loolu Ibnu Xajar wattandiku la bu mu am, moo tax mu wax ne waa ji saduq la kese, parce que Buxaari ixtijaaje na ko. Et Ibnu Xibbaan, malgré qu'il soit antérieur à Buxaari, indi na ko ci téere bu tudd As-Siqaat. Donc da ngay gis ne kon jugement wu Ibnu Xibbaana, li ko influencé mooy tudd bi Buxaari tudd waa ji ci téereem, mais du ne waa ji moom ci boppam mooy ku wér. Et façon yu mel nii fii laay waxee souvent suñu mbokk yi nga xamante ne ñooy tuddee seen bopp ay coraniste, di weddi xadis yëpp jumlatan wa tafsiran. Loolu indil ci xadis ñu naan xadis yi omeyyade yi la woon, nangam ak nangam. C'est bien beau souvent de dire que xadis yi omeyyade yi ñoo ko inventé, nangam ak nangam, mais boo amee rigueur dëgg, balaa ngay sànni xadis yëpp naan omeyyade yi ñoo ko inventé wala abbasside yi ñoo ko inventé, dangay comprendre d'abord chronologie de ak inventaire xadis yi ak façon bi ñu doon defee xadis yi. Man gëm naa xadis, duma sànni xadis yépp, am na nag yu ma gëmul, mais boo comprendre ni Ibnu Hibbaan tawsiq na kii parce que Buxaari moo ko tudd, loolu moo influencé jugement wu Ibnu Hibbaan. Et imaginer façon nit ku mel noonu donc ak ñu mel ni moom, ñaata xadis la ñu mën a riwaaya. Léegi tey jii nga gis benn waay boo xamante ne bon, il s'autonomme coraniste wala muslim wala je ne sais pas quoi, mu ñëw rek ne la waaw, am na benn xadis bu nekk ci téere sàngam, jox la benn numéro, ne la wax nañ ne yonent bi def na nangam, alors qu'il ne connaît absolument rien ci wàllu chaîne de transmission bi ak ci existence wu ñi nekk ci chaîne de transmission bi ak seen véracité ak seen. Te fekk bu teylu woon am rigueur dëgg, doon na mën a seppi xadis boobu sànni, te du tee mu gëm yonent bi, gëm xadis, gëm leneen ak leneen, te du ko yàqal dara ci diineem. Je suis pas en train de dire que nañu gëm mboolem xadis yi, je suis pas en train de dire que nañu weddi mboolem xadis yi aussi, mais yenn ay légèreté la en fait. Da ngay gis koo xamante ne dafay ñëw ne la am na benn coraniste bu ma dégg mu koy wax récemment rek ci benn live bu amoon, mu ne moom xadis boo xamante ne dañ ne yonent bi takk na benn xale bu am 6 ans, loolu bokk na ci li koy duteloo ci l'islam. Bon, je pense que c'était pas un coraniste, c'était un xaw ma kémit lañ leen di wax xaw ma. Ak ñi nga xamante ne nee nañu xadis boo xamante ne dañ ne benn aaya, benn verset bu bëy lekk, maanaam ay mbir yoo xamante ne ñoom ci seen bopp soo leen toppoon ci rigueur intellectuelle, bu ñu toppoon mbir yi, da ngay gis ne ils sauront faire la part des choses, pas rek ñëw seen borom xam-xam yi bind nañ ko ay ca, donc ça vous engage tous. Ma hakaza ya saalu turadul ibl, mbir yi di demee noonu, warta tëddee noonu. Y a des choses beaucoup plus subtiles que ça et beaucoup plus complexes que ça. Beneen misaal bi mooy Muhammad Ibnu Qudaama Ibnu Ismail. Sëñ Galas sama max, maa ngi lay ziar. Muhammad Ibnu Qudaama Ibnu Ismail mu ne rawaa anhu Muslim fi saxiixi, imam Muslim riwaaya na xadisam ci saxiix, mu ne walam yuwathiqhu, walam yuwathiq, walam yujarrix, maanaam amul kenn ku ko walam yuwathaq, amul kenn ku ko tawsiq, amul kenn ku ko tajrix. Wa zakarahu Ibnu Xibbaan fi siqaat, Ibnu Xibbaan indi na ko ci siqaat. Ibnu Xajar moom bi mu ñëwee ci moom daf ne maqbul, wa hada maxuuzun wala wa hada mimma yuxazu alayhi, te loolu bokk na ci li nga xamante ne mën nañ ko critiquer Ibnu Xajar ci lu tax mu ne maqbul. Bon, vous connaissez maratibul jarh wa taadil, suñu waxee maqbul, suñu waxee saduq, suñu waxee mutawassit, lan lañ ci jublu selon Ibnu Xajar. Boo demee ci Saxaawi leneen la, boo demee ci Zahabi leneen la, boo demee ci Ibnu Abi Xaatim leneen la, lu bokkut ak loolu. Voilà, donc benn bu nekk ak martaba. Donc je résume chapitre bi. Chapitre bi li mu wax mooy bépp nit boo xamante ne ni Buxaari ak Muslim riwaaye na xadisam, te kooku amul kenn ku def témoignage ni à charge ni à décharge ci moom, kooku on peut le considérer automatiquement comme quelqu'un de fiable. Mais cette règle-là a été un peu critiquée parce que Am na ay fait yuy weddi loolu, ndax Buxaari ak Muslim léeg-léeg ñu riwaaye ci ay nit ñoo xamante ne ni ce sont pas des gens fiables, ce sont pas des gens fiables du tout. Donc c'est une règle qui est écrite, mais qui n'engage pas wala qui doit pas engager les musulmans. Quelqu'un qui est dans Bukhari ak Muslim, quoi qu'il puisse dire, il faut que ñu jaarale ko ci rayon X bi comme ni ñuy jaarale ñëpp. Voilà, àtte ko règle li ñuy àtte ñëpp, et puis c'est tout. Y a pas que kii turam ci téere sàngam la ñëw, donc dañ koy jàllale par la force. Règle bi ci topp mooy xukmu riwaayatil mubtadi wa shuruti qabuliha, maanaam attey riwaaya ak nitu bidaa ak charte yi nga xamante ne moom lañ tënk pour nangu xadisam, maanaam accepter xadisam. Kan mooy nitu bidaa selon vous? Kan mooy nitu bidaa? Pouvez-vous me donner la définition, s'il vous plaît? Allez-y, yéen ñi nekk ci commentaire yi tamit ci ngeen bokk, mën ngeen ñuy wax définition yi su fekkee teewlu ngeen ko. Kan mooy nitu bidaa? Ak lan mooy àttee xadisu nitu bidaa? Non, non, nitu bidaa ak lan mooy àttee xadisam? Lan mooy àttee xadisam? Ban place la ñuy jox xadisu nitu bidaa? Bon, non, du loolu, du loolu. Abu salafiste yi ñoom ci seen bopp ay nitu bidaa lañ, bu fekkee loolu la. Comme ku nekk mën na tuumaal moroomam nitu bidaa. En fait, nitu bidaa terme la boo xamante ne, nitu bidaa terme la boo xamante ne ni le fait de qualifier quelqu'un comme nitu bidaa sax, maanaam mu jara de qualifier quelqu'un comme nitu bidaa, loolu bidaa la. Li ma leen di wax nii lu doy waar la, mais c'est réel. Le fait de qualifier quelqu'un comme nitu bidaa, loolu bidaa la. Vous savez pourquoi? Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ba génn àdduna, il n'a jamais, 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 au plus grand jamais qualifié quiconque de bidaa. Mësta indexé nit ne ko yow nitu bidaa nga. Donc le fait de qualifier quelqu'un, de taxer quelqu'un de nitu bidaa, loolu sax bidaa la. Jàpp leen boobu, ma jox leen ko àddiyee ci gàmmu gi. Le fait de taxer quelqu'un de nitu bidaa, bidaa la ci bidaa yi. Yonent bi mësta xool kenn, amul benn xadis, maanaam doo benn xadis doo ma ko indil, même bu wérul amul. Xanaa bu waa ji soxal boppam xadis mawdu, waaye xadis daif amu ci. Amul benn xadis bu yonent bi mës a xool kenn ne ko yow nitu bidaa la. Kon gis ngeen tey jii ñuy woowee seen bopp sunna, ci bidaa gi ñu nekk ñoom tey, maanaam ñi ngi ci bidaa bi gën a rëy bi nga xamante ne moom la ñuy wax ne moom la ñuy xeex, parce que ñi ngi jël ay étiquette di ko takkal nit ñi, étiquette yoo xamante ne yonent bi mësu koo takkalaate. Ñu ngi séddale ay classe ak ay rang ak ay tur yoo xamante ne yonent bi mësu koo tuddee nit. Donc ñoom ci loolu, maanaam ci appellation yooyu ak qualificatif yooyu ñuy jox nit ñi, ci lañu tëralee règle bi ñuy bëgg a jàng, mooy képp koo xamante ne dañ ne nitu bidaa la, ba pare muy teengal ci bidaawam, ba pare di woote jëmee ci bidaawam, maanaam kuy def propagande de son bidaa, comme on dit, ñu ne kooku su riwaaya xadis kenn du jël xadisam. Mais inversons un peu les rôles, inversons un peu les rôles. Yow dangaa taxawee côté bële di gis affaire bi comme 6, léegi dellu si fi ma taxaw, man ma taxaw côté boobu, yow da nga koy gis comme 9, man ma gis ko comme 6. Maanaam yow da nga nekk ci benn affaire, Nga tuddee ko sunna. Man li ma nekk wuuteeg yow li nga nekk, nga tuddee ko bidaa. Ba tax nga ne man su dee maa ngi woote jëmee ci li ma nekk, man kenn du jël sama xadis. Mais en même temps yow sooy woote jëm ci li nga nekk, yow danañ jël sa xadis yow, parce que yow yaa tuddee sa bopp sunna, wala yéen yéen a tuddee seen bopp sunna. J'espère que yéen a ngi comprendre li may wax ni. C'est un peu profond, c'est un peu profond, j'avoue, mais essayez de comprendre sincèrement. C'est pas des rigolades, c'est extrêmement profond. Maanaam yow da nga nekk ci li nga nekk, nga apprécier ko, nga ciy woote jëmee, di ci waar nit ñi, di ci daawa nit ñi, nga am tur boo ko tuddee. Man ma nekk ci li ma nekk, nga ne ma man li ma nekk noonu bidaa la, ma noppi. Nga ne ma waaye ba tey sax tu vas plus loin, su ma wootee jëmee ci li ma nekk, su may propagande nit ñi, di leen daawa ci li ma nekk, kenn waratu la jël sama xadis. Waaye yow mii woo nit ñi ci li nga nekk, yow war nañoo jël say xadis yow. Il faut ñu xam ne amul doomu Yàlla, amul suñ biir de, ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañ. Kenn ci ñun du doomu Yàlla, du setu yahud, du jarbaatu nasaraan. Ndax na abnaaullahi wa ahibbaahu yi jeex na bu yàgg. Donc ñoom noonu la ñu tëralee mbir yi, maanaam xaaj jullit ñi ay xaaj. Classe bii mooy classe VIP bi, ñoom la ñuy tuddee ahlu sunna. Classe bii mooy classe su sud à bagage yi, ñoom la ñuy tuddee nitu bidaa yi. Waxuma la sax économique wala business, ñoom sud à bagage lañ leen tuddee ñoom. Voilà, foofu la ñuy sànni mbalit yi, ñoom ñooy nitu bidaa yi. Léegi képp koo xamante ne ci sut à bagage yi nga bokk, maanaam ci géttu bay gi nga nekk, yow boo riwaaya xadis, il faut mu jaar ci ay filtre. Il faut d'abord ñu xool ba xam xadis boobu yow du wut luy propagande sa école. Il faut ñu xool xadis boobu est-ce que du wut luy défendre sa ay icône école wala say nu mu tudd, say personnage yi nga xamante ne danga leen di màggal ci sa école. Il faut ñu xool ndax xadis boobu du wut luy jàppale ay principe yoo gëm yow. Maanaam tey jii benn murid bi su riwaaya xadis boo xamante ne dafay jàppale lenn ci mouridisme wala ci yoonu Serigne Touba wala ci kenn ci njabootu Serigne Touba bi, il est fini. Benn tijaan su riwaaya benn xadis buy jàppale benn ponk ci tijaaniya wala ci yoonu tijaan wala ci kenn ci rumuusu tijaaniya yi, il est fini, xadis boobu ci mbalit ma la jëm. Par contre man mi tuddee sama bopp nitu sunna, man su ma riwaaya xadis boo xamante ne dafay jàppale sunna, xadis boobu automatiquement ci Buxaari Muslim la war a dugg. Su ma riwaaya xadis boo xamante ne dafay jàppale les principes sunna, xadis boobu ci Buxaari Muslim nga ko war a fekk. Su ma riwaaya xadis boo xamante ne nii dafay jàppale les rumuz sunna, maanaam ñi nga xamante ne ahlu sunna yi dañ leen di màggal, xadis boobu ci Buxaari Muslim nga ko war a fekk. Donc bu nit ki riwaaya xadis buy màggal Seydina Ali trop, ñu ne ko yow chia nga, tegal xadis bi de côté. Mais bu nit riwaaya xadis buy màggal Muawiya wala buy màggal Seydina Omar wala buy màggal nangam, xadis boobu mu ngi ci Buxaari, mu ngi ci Muslim. Bu nit riwaaya xadis buy màggal Seydina Babacar, lu xadis bi mën a indi ci ngëneel mu ngi ci Buxaari ak Muslim, amul benn problème. Mais bu nit riwaaya xadis buy màggal Seydatuna Fatima, bu xawee fort tuuti, nañ ko yóbbu ci sunan yi wala ci masaanid yi daal, mais bu mu dugg ci saxiixayn yi dafay am problème. Mais bu dee Sayyidatuna Aïcha, xadis bu ñu fa indi na dem ci Buxaari ak ci Muslim, moom dañ koy tëkkale sax ak soos ak ay yooyu noonu, maanaam ay ñu ne la yonent bi nee na diw sàngam moo gën diw comme ni soos gënee ci lekk yi. Kan moo la wax ne soos moo gën ci lekk yi? Yow xadis boobu soo ko déggee nga xam ne yonent bi waxu, soo ko déggee tonalité bi, soo ko déggee xam ne li génnew ci làmmiñu yonent. Vous comprenez un peu les deux poids deux mesures? Noonu la affaire yi di doxee, deux poids deux mesures yooyu noonu lay doxee. Donc bu fekkee ne yow da ngay football, bu fekkee yow football kat nga, man pour man football bidaa la, lépp loo riwaaye luy jàppale football wala luy wax ci ngëneelu football wala sax lu jege sport, xadis bi wérul, ki ko riwaaye nitu bidaa la parce que football kat la. Mais man mi nga xamante ne damay soccu ak di cëkkal sama tubay, bépp xadis bu ma riwaaye ci ngëneelu soccu wala ci ngëneelu cëkkal sama tubay, xadis boobu yow amoo droit wax ci, ci biir Saxiixul Buxaari ak Muslim nga ko war a fekk ci.
Man mi nga xamante ni damay saxal sama sikkim di ko guddal, bépp xadis boo riwaaye ci guddal sikkim ci biir Buxaari ak Muslim nga ko war a fekk ji. Ñu ne la lii mooy diine Yàlla ji. Billaahi, bis bu ma nekkoon coraniste ngeen am problème. Sant leen Yàlla ba ma nekkulee coraniste, nekkuma chiite. Soo nekkoon coraniste wala ma nekk chiite, dinaa leen sonal trop, parce que billaahi dama leen a xam lu weesu na ngeen xamee seen bopp. Da ngeen war di julli, di dugg xalwa, di sant Yàlla bi ma nekkulee chiite. Daan naa ko wax salafiste yi jamono bi ñuy nekk ci groupe WhatsApp yi, ñu may tuumal naan na chiite la. Ma ne leen billaahi da ngeen war di dugg xalwa, di def 124 000 alhamdulilah, di sant Yàlla bi ma nekkulee chiite. Bis bu ma nekkoon chiite da ngeen am problème, parce que boobaa ni ma leen di lakkalee chiite yi mënuñ leen koo lakkale, ni ma leen xamee chiite yi xamee wuñ leen ko. Dañoo war sant Yàlla. Su ma leen laan su ma naan leen tijaan laa, taalibe Baay laa, ñu nekk fii di sagu, di jaay kii naan non non non, baax na. Man waxuma leen tijaan laa, taalibe Baay laa pour ngeen am lu leen neex, mais sant leen Yàlla bi ma ko nekkee. Bis bu ma nekkoon leneen lu dul loolu, Yàlla xam na ne da ngeen di gàddaay yéen ñëpp, da ngeen jaay seen bagage yi génn dëkk bi, parce que du ngeen fi xajati. Allahul mustaan. Nañu continuer. Wóor na Yàlla, wóor na Yàlla, da nga leen di wax naan non tijaan laa, ñu naan la non doo tijaan, yow doo sufiyanke. Dañuy xam nga dañuy bañantu, xaw ma dañuy bañantu, parce que yooyu yëpp reewande moo bëri ay façon en fait. Dañoo am ma naan leen tijaan laa, sufiyanke laa, moo tax ñuy am lu leen di wax. Waaye bis bu ma nekkoon sa kii, bis bu ma nekkoon chiite wala ma nekk coraniste, dinañ am liggéey, wallahi lazim dinañ am liggéey bu toll ni inama sabil. Mu ne fa zahabat jamaatun ila tashdidi fi qabuli riwayati almubtadici wa radduha itfaan li bidaatihim wa zajran lahum. Mu ne yenn ci boroom xam-xam yi dem nañu ci, maanaam d'accord nañu ci teengal lool ci rejeté riwaaye nitu bidaa ak bañ koo jël. Ndax lan? Ngir noppiloo nitu bidaa yi. Kon nga déggee ci ne daanaka benn genre complot la woon rek, complot boo xamante ne ay nit ñoo d'accord toog ne ñun voilà, man ak yow buñ jël xadiisu bépp bu mbokki galaswaat di wax, nañ ko delloo pour nit ñi bañ leen, pour nit ñi buñ leen déglu. Ana diine bi? Ana Yàlla fi? Ma jàpp ne yéen a ñuy wax ne diine ji diine dëgg la, fépp fu dëgg jugee dañ ko war a nangu, ak ci làmmiñ bu mu mënti jugee. Unzur li zaatil qawli laa lil qaa'ili fal haqqu maqbulun walaw min jaahili. Chaque jour loolu ngeen ñuy wax dans le principe, on est d'accord sur ça, et on vient après vous nous dites que non, dañoo d'accord ne nitu bidaa moom buñ jël waxam. Donc vous vous complotez contre d'autres musulmans pour ne pas prendre leur parole, pour ne pas prendre leur témoignage, pour ne pas recevoir leur texte. Ana Yàlla ci mbir mi? Ana diine ci mbir mi? Sama yenn mbokk taalibe Baay yi tamit léeg-léeg ma naan leen taalibe Baay laa, ñu nekk di am lu ñuy kii di bañantu. Galas, bis boo wéeteeg ñoom nee leen nañ sant Yàlla bi ma nekkee taalibe Baay. Foofu rek laa ci yem. Sant Yàlla bi ma nekkee taalibe Baay, dañu bàyyi seen bañante gi, seen bajante bi. Bu ma nekkoon salafiste, billaay danañ am problème. Alors mu ne wa waafaqahum jamaatun uxra ala zalika illa annahum xaalafuhum fi jawaazi riwaayati anhum wal ixtijaaji bi xadiisihim baada mawtihim la siyama iza nfaradu. Ñu xool leen lu reetaan lu lii. Mu ne am na yenn ci boroom xam-xam yi ñoo xamante ne ni seen teegal googu ñee def dañ cee d'accord ak ñoom, sauf que dañu wuute ak ñoom ci ndax nitu bidaa buy woote jëmee ci bidaawam dagan nañu riwaay ci moom ginnaaw bi mu deewee, ndax dagan nañu riwaay ci moom ginnaaw bi mu deewee. C'est-à-dire tey disons Abdul Karim Ibn Abil Muxaariqi, je donne le nom comme ça, nitu bidaa la. Léegi génn na àdduna, est-ce que war naa mën a riwaaye ci moom, sachant que léegi compteuram tëj na, donc il n'a plus de possibilité inventer ay xadis yu bees?
Donc li mu jot a riwaaya nga xam ne daf ci am infiraat, ndax mën naa koo riwaaya ci moom? Est-ce que vous comprenez un peu? Ñu ne loolu wuute nañu ci. Donc je résume avant de continuer. Nitu bidaa, ñu ne la wuute nañ ci, wala boroom xam-xam yi wuute nañu ci nangu riwaayam, accepté ko wala ñàkk ko accepté. Première catégorie bi mooy ñi nga xamante ne ñoom dañoo catégorique de façon radicale que ne nitu bidaa kenn du jël waxam, parce que il faut ñu tëj buntu boobu noonu pour noppiloo leen, pour nit ñi buñ leen déglooti. Mooy comme brebis galeuse, ngeen jéggal ma ci kàddu gi, ñi ngeen di dégg souvent fii ñuy wax naan bu leen déglu murid yi, bu leen déglu tijaan yi, ni ñëpp noppi, ñoom ñoo war a wax. Façon mel noonu. Kon gis ngeen ne yàgg na depuis des centaines et des centaines d'années. Am nañu amoon xalaat yooyu que ne képp koo xamante ne ñoom dañ koy tuddee nitu bidaa, kooku il n'a pas droit au chapitre, warta wax, il n'a pas droit à la parole. Léegi am nañu dëppoo ak ñoom sur le fond, mais sur la forme ñu ne léegi est-ce que kon nitu bidaa boobu ñu bañoon na jël waxam, bu xasee génn àdduna, nga xam ne il n'a plus la possibilité d'inventer de nouvelles paroles wala de nouveaux hadiths, mën nañu jël hadith yi nga xamante ne jot na ko indi déjà? Mais principe bi du xam-xam, parce que qu'est-ce qui nous dit et qu'est-ce qui nous rassure que ne xadisam yi mu jot a am déjà du lu ñu inventé? Bu fekkee ci loolu la, koo war a jël xadisam bu dee kay, ba muy dund nga waroon mën a jël xadisam, parce que ci nga gënoon na mën a amee possibilité de lui apporter la contradiction, wala du noonu? Ba ngay nangu xadisu nit ki ba mu dee, ba muy dund nga waroon na gën a mën a nangu xadisam. Mu ne wa zahabat jamaatun, yeneen nit, donc deuxième, kon deuxième wuute, dem nañu ci ila jawaazi riwaayati anil mubtadi, ila jawaazi riwaayati anil mubtadi. Am na ñeneen ñoo xamante ne ñoom jàpp nañ ne mën nañoo riwaaye jëlee ci nitu bidaa, mi man ci ñoo xamante ne ni du ñoo xamante ne dañuy daganal seen bopp fen, ak ñoo xamante ne ni waa ahlu sunna yi yéeféerloowu leen, walam yukaffirhu ahlu sunnati, ahlu sunna yi yéeféerloowuñ ko. Souvent, souvent, sincèrement, en tant que man, je me considère comme quelqu'un de normal peut-être, mais je suis très gênée di jàngale yu mel nii, mais je suis obligée jàngale ko parce que lu ñu bind la. Mais lii sectarisme la en fait, ngeen baal ma ci wax ji, mais sectarisme la. Voilà des personnes qui se considèrent comme une élite, comme l'élu de Dieu, le peuple élu de Dieu. Ils s'auto-appellent ahlu sunna. Ils se permettent de yéeféerloo kii, génnee kii ci diine, étiqueté kii, tuddee kii nitu bidaa, tuddee kii zindiq, tuddee kii fasiq, et ils se permettent après de jël waxu kii, rejeter waxu kii, accepter waxu kii, ajuster waxu kii, déformer waxu kii, et tout ça après ils se permettent de se dire ñoom ñooy représentant wu Yàlla ci kaw suuf, maanaam ñoom ñooy voie de salut yi, ñoom ñooy seule communauté buy mucc, alfirqa naajiya. Excusez-moi sincèrement, mais lan mooy mën nañoo jël nitu bidaa ay waxam yoo xamante ne ni bu fekkee nitu bidaa boobu duwut kuy daganal boppam fenn, waaye duwut koo xamante ne ahlu sunna yéeféerloo nañ ko. Maanaam kon tey jii man Cheikh Baye, bu fekkee nitu bidaa la, tant que waa ahlu sunna yi yéeféerloo wuñ ma rek, yow mën ngaa jël sama wax. Mais dès lors que am benn ahlu sunna bu lekk ba suur, mu xool ma neexuma ko, mu yéeféerloo ma rek, bul jëlati sama wax. Lii la wax ji junj en fait. Ils vont tourner autour du pot, mais ça va finir par ça. Genre hijacking la en fait, maanaam dañu pirater diine Yàlla ji, def seen bopp nahnu abnaullahi wa ahibbaahu. Ni ma koy waxee nii, bu ko chiite yi defoon wala tijaan yi def ko, noonu laa koy waxee, wala murid yi def ko, nii laa koy waxee. Bu ñu ko defoon, nii laa koy waxee. Maanaam tey jii bu amoon benn tijaan bu am prétention bu démesurée bu mel nii, nii laa koy waxee, surtout ci règle xam-xam. Je n'ai pas ce problème. Qu'est-ce que c'est nañ jël waxu nitu bi daal, nit koo xamante ne ahlu sunna wala muy kaffiru ahlu sunna? Mais lii règle xam-xam ci li ma jàpp man mooy nañ jël waxu nitu bidaa, même bu fekkee nitu bidaa la, bu dee wax jooju noonu dëppoo na ak dëgg, nañ ko jël. C'est tout. Nañ jël waxu yéeféer, même bu fekkee yéeféer la, bu dee wax jooju noonu dëppoo na ak xam-xam.
Mbokk yi nekk ci TikTok bi, application bi nee na live bi dina jeex dans 5 minutes, donc vous savez ce que vous avez à faire, faites ce que vous avez à faire. Man, je suis en train de faire ce que j'ai à faire. Bu fekkee bëggu leen live bi jeex, bu dee da ngeen a bëgg mu dagg, voilà. Donc sincèrement parler, en fait, Yàlla ci alxuraan bi muy wax yéeféer yi, lan la leen wax? Sëñ Assane Madras, maa ngi lay ziar. Assane, namu naa la trop, j'espère que tout va bien. Gëj nañ laa gis ci daara ji itam. Waa daara ji chaque jour ñu laajte la. Yàlla ci alxuraan bi muy wax ci yéeféer yi, lan la leen wax? Qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Waxul leen ñëw leen ngeen changer seen tur yi nekk ay julli. Daf na leen indi leen seeni argument bu dee da ngeen di wax dëgg la. Maanaam lii wéral waxu nit, lii vérifier waxu nit, duut étiquette bi nit ki takk wala tur bi nit ki tudd. Lii wéral waxu nit mooy dëppoom ak dëgg, point à la ligne, on continue. Lii wéral xadiisu nit duwul turu ahlu sunna bi nga ko jox, wala ahlu bidaa, wala ahlu shirk, wala ahlu zandaq, wala ahlu fisq, wala ahlu fujur. Lii wéral waxu nit mooy muwaafaqatul kalaami ma al xaq, na dëppoog dëgg. On est où là, s'il vous plaît? On est où là? Lii moo tax sama jàngale neexul ñu bari. Ah voilà, mais Al Minhaj quand même ngi lay doxee. Man, je vous enseigne pas li ngeen di mën a gis ci Google ak ci YouTube. Yàlla qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin la wax. Voilà, indi leen seeni argument. Waxul ne ñëw leen ngeen changer seen tur yi wala indi leen seeni tur ñu xool. C'est un peu, souvent c'est énervant de lire ces genres de trucs. Mu ne wa in kaana rasan wa daa'iyan, donte nit kooku noonu ponkal la ci nitu bidaay ba mel ni Galas Wàdd. Xam nga Galas Wàdd ponkal la ci nitu bidaay, maanaam moom ci nitu bidaay duwul ku ndaw, maqaama bu rëy la ci am, ndax daf ci am ay taalibe, am ci ay muqaddam, am ci ay xalifa, am ci ay représentant, am ci ay daayira ñu koy jox addiya, am ci ay, voilà, am sax ay titre yu ñu koy woowee, ndax Galas Wàdd fi mu toll nii dégg naa ñu ngi koy woowee xalifa Yàlla. Donc wa in kaana rasan, loolu lay tekki, donte dafa nekk chef ci bidaa bi, daf cee nekk xutbu, wa daaiya, donte dafa nekk wootekat ci bidaa boobu noonu nga xam ne propagandiste la, tant que ahlu sunna yi yéeféerloo wuñ ko rek te nekkul fenkat, nañu jël waxam. Gis ngeen wax ji de, encore contradiction bi. Xam nga, au début la règle principale daf la daan wax ne nitu bidaa dañuy jël waxam tant qu'il n'est pas un propagandiste de son bidaa, et hadis bu mu riwaaye n'est pas un hadith de propagande, on peut accepter ce qu'il dit. Maintenant ils viennent, ils te disent nitu bidaa dañuy jël waxam donte bu fekkee c'est un xutbu ci bidaa bi, wa daaiya, donte bu fekkee propagandiste la ci bidaa bi, maadaama lam yukaffiru ahlu sunna, dañuy jël waxam. Waaye ida kaffarahu ahlu sunnati, bu fekkee ahlu sunna dañ koy yéeferloo, même bu fekkee li mu wax dëgg la, même bu fekkee li mu wax amul benn rapport ak propagande ci bidaa bi, même bu fekkee li mu wax amul benn propagande ak bidaa, amul benn rapport ak bidaawam bi, boobaa duñ jël waxam. Mu ne ida kaana mawsuufan bi sitri wa sidqi wa dabti, ida lam yarwi ma yushidu bihi bidaatahu, wa ida lam yarwi ma yushidu bihi bidaatahu, bu fekkee riwaaye wul loo xamante ne dafay jàppale bidaawam. Yéen a ngi comprendre? Donc li mooy attey riwaaye nitu bidaa pour ñoom. Ali ibnul Madini mu ne qultu li Yaxya ibni Saïd, wax naa Yaxya ibnu Saïd al Ansaari ne ko inna Abdarahman ibn al Mahdi yaqulu utruk kulla man kaana rasan, bàyyil képp koo xamante ne nii chef la ci bidaam bi, képp koo xamante ne rasul bidaati la, yad'u ilayha, maanaam koo xamante ne dafay woote jëmee ci bidaa ba bari nekk chef ci bidaa ba, kooku bàyyil ay waxam. Qaala Yaxya ibnu Saïd daal di ko ne kayfa tasnau, bu boobaa naka ngay def ak ku mel ni Qataada, naka ngay def ak ku mel ni Ibnu Abi Rawaat, mooy Abdul Majid Ibnu Abi Rawaat, Dañuy wax ne qadari la woon. Naka ngay def ak ku mel ni Omar Ibnu Zar ak ñeneen? Maanaam li mu bëgg a wax fii mooy am na ay nit ñoo xamante ne ni taxé nañ leen da nitu bidaa, te riwaaye nañ ci xam-xam loo xamante ne ni boo bàyyi woon seen xadis, turu bu mag am, maanaam vide bu mag a mag am. Boo sànni woon seen xadis, vide bu mag a mag am. Mu ne kon bu fekkee dañuy bàyyi waxu nitu bidaa yëpp, nan la ñuy def ak xadis yi ñii ni? Summa qaala Yaxya, Yaxya daal di ko ne: in tarakta haza ad darb tarakta naasan kasiran. Mu ne ko boo bàyyee xeetu nit ñu mel nii, maanaam ñu mel ni ñoom Qataada, ñu mel ni ñoom Ibnu Abi Rawaat, ñu mel ni ñoom Amr Ibnu Zar wala Omar Ibnu Zar, boo leen bàyyee, loolu daf lay waral di nga bàyyi ñeneen ñu baree bari ñu mel ni ñoom, parce que y a énormément de gens, une liste bu grandiose boo xamante ne ñëpp tu vas les taxer de nitu bidaa, te façon bii lañu mel, te xam-xam bi ci ñoom la nekk, ci ñoom la nekk. Mu ngi mel ni tey jii, supposons benn salafiste ñëw Sénégal, ubbi fi benn business rek, waaye ne moom du jaay képp koo xamante ne nii nitu bidaa la, du ko jaay marchandise wala du jëndee ci nitu bidaa marchandise. Je pense pas que commerce am dina dem, connaissant que Sénégal fii salafiste yi feesuñ fi pick-up, suñ doom bàjjan yi feesuñ fi pick-up. Voilà, boo leen du yoon ci pick-up fi mu toll nii dana am place yu des. Alors mu ne wala kalaamu, léegi nag pour résumer, wala kalaamu ala riwayati al mubtadii ala maqaamaat, maanaam li ñu mën a takk ci riwaaya yi nitu bidaa, on peut le considérer par catégorie. Première catégorie bi mooy maqaamal ula, mooy radduha mutlaqan ida kaana mimman yukaffaru bi bidaatihi, maanaam mooy rejeté xadisam catégoriquement bu fekkee nit la koo xamante ne dañ koy yéeféerloo ngir bidaam. Kan mooy koo xamante ne dañ koy yéeféerloo ngir bidaam? C'est à vous de voir. Am na koo xamante ne nii ñoom nee nañ yéeféer la parce que nitu bidaa la. Mooy ñan? Soit genre, waxuma ne man dama leen di yéeféerloo, je vous dis ñoom li ñuy wax. Par exemple ñu mel ni jahmiya yi, ñu mel ni qadariya, ñu mel ni nusayriya, ñu mel ni safuriya, ak façon xeetu kuréel yooyu nga xamante ne ni amoon na, ñu ne ñooñu dañ leen di yéeféerloo ngir seen bidaa, ay bidaa mu kaffira la ñu gëm. Donc ñooñu seen xadis dañ koy delloo jumlatan wa tafsilan. Voilà. Ñu ne Imaamu Nawawi wax na ci téere bu tudd Al Irshad, mu ne al mubtadiu allazi yukaffiru bi bidaatihi laa tuqbalu riwaayatuhu bil ittifaq. Mubtadi boo xamante ne nii danañ koy yéeféerloo ngir bidaa, mu ne kooku kenn du nangu xadisam bil ittifaq. Bu ñu waxee ittifaq mooy at taglibu lil aksar. Loolu mooy première acte bi ñu jox xadisu nitu bidaa, première catégorisation bi. Deuxième maqaama bi mooy qabuluha ida kaana maarufan bisidqi wa ida lam yakun wala lam takun riwayatuhu mimma tuaddidu wa tushiidu bidaatahu. Maanaam nangu dañuy jël riwaayam, dañ koy accepté bu fekkee nit ki xamee nañ ko ne nit ku dëggu la, te ba pare riwaaya bi mu indi nekkul loo xamante ne dafay jàppale ak di dëgëral bidaawam. Gis ngeen de, gis ngeen ni ñuy enchaîner les gens, maanaam ils te mettent des bâtons, ils te mettent des bâtons dans les roues, de sorte que yow mi wuuteeg ñoom, tu n'auras pas droit au chapitre, tu n'auras pas voix au chapitre en fait. Ils te mettent des bâtons dans les roues. Vous comprenez? Danañ la tegal ay obstacles de sorte que yow doo mën a wax sa wax, foo jaar da nga am ku ko rejeté.
Première catégorie bi, nee nañ la bu fekkee nit ku ñuy yéeféerloo ngir sa bidaa la, sa xadis dañ koy rejeter catégoriquement et automatiquement. Deuxième catégorie bi, nee nañ la bu fekkee nitu bidaa nga, sa xadis mën nañ koo nangu bu fekkee xamee nañ ne ku dëggu nga, mais à condition que xadis boobu ngay riwaaya bu mu nekk luy jàppale sa bidaa bi. Yow moom laa leen doon expliquer sànq, maanaam yow murid bi booy wax ci xadis, xadis bi bu mu nekk luy dimbale sa mazhab wala sa tariqa. Yow tijaan bi booy wax ci xadis, xadis bi bu mu nekk luy dimbale sa mazhab wala sa tariqa. Yow chiite bi booy wax ci xadis, xadis bi bu mu nekk luy dimbale sa mazhab wala sa tariqa. Léegi laaj ko ne ko: yow sunnit bi booy wax ci xadis, xadis bi moom bu dimbalee sa mazhab wala sa tariqa, ndax xadis boobu dañ koy jël wala duñ ko jël? Laaj ko rek nga noppi, nga toog seetaan ko. Et d'ailleurs chaque jour xadis yi ñu leen di indil di leen ko bëgg a convaincre, ay xadis yuy propagande seen tariqa la ñoom ak seen diine. Alaykum bi sunnati, man taraka sunnati, man amila amalan laysa alayhi amruna. Chaque jour xadis yi propagande. Est-ce que yéen a ngi gis maanaam comment il nous roule dans la farine, ces gens-là? Man waxuma ak bas étage bi, man je parle du plus haut, du plus haut, du plus haut. Ña doon inventé xadis yi lay wax ak ña doon teg règle yi. Maanaam qadari bi wala jahmi bi wala mu'tazili bi, il n'a pas droit wax xadis boo xamante ne dafay jàppale école am. Mais sunnite bi moom, chaque jour il a droit parler de xadis buy gën a glorifier sunna. Yéen a ngi dégg seen waaraate yi tout le temps, n'est-ce pas? Ubbi leen seen téere ngeen xool. Alaykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa rachidin. Aha, xellente woon boo gisoon benn xadis bu wax alaykum bi tariqati wala alaykum bi tashayyu'i wala alaykum bil i'tizal, xadis boobu mawdu la mutlaqan pour ñoom. Kaka riwaaya ak ay mbokkam yi la ñuy bombardé yóbbu, bombe atomique lañ leen di doon soo moytuwul. Mais sunna moom, tant que yaa ngi dugal baatu sunna di ko sanctifié ci sa wax, waxal lu la neex. Xadis bi dana dugg ci Buxaari, dana dugg ci Muslim, dana dugg ci Abu Daawud, dana dugg ci Tirmisi, dana dugg ci Nasaayi, dana dugg ci Ibnu Maaja, dana dugg ci Ibnu Manda, dana dugg ci Tabaraani, dana dugg ci Daaraqutni, dana dugg ci n'importe où. Tant que yaa ngi wax luy propagande sunna, ok, tant que yaa ngi wax luy propagande sunna. Mais bu fekkee ne luy propagande sa tariqa la moom, waroo wax, bul wax bu mu jëm kaw. Ni ko maire bi tafay waxee woon, bu mu jëm kaw. Boo koy wax rek xadis bi wérut, te yow ci sa bopp dañ lay effacer ci administration bi, amatoo droit wax. C'est un peu drôle souvent, c'est un peu drôle, mais nous ont dañu terroriser ba tey jii, voilà. Après ñu gis répercussions yi nag ba tey jii. Chaque jour nga gis benn Omar Sall bu taxaw ci kaw minbaram di la terroriser naan la toppal sunna, toppal sunna, te yow amoo droit ne ko toppal tariqa. Yow boo ko ne toppal tariqa, mu ne la yaa ngi woote ci bidaa. Mais moom mi lay woo naan la toppal sunna, moom woote wut ci bidaa moom. Quelle ironie, quelle ironie! Chaque jour nga gis benn waay bu peñe sikkimam ba mu rafet naan la toppal sunna, di la woo ci lim nekk, mais yow amoo droit woo ko ci li nga nekk, parce que yow boo ko woowee ci li nga nekk, yow ci bidaa nga ko woo. Maanaam daf naan la bul gàmmu parce que bidaa la, yow amoo droit woote ci gàmm, mais moom dina la woo ci conférence, loolu moom sunna la. Moom dina la woo ci colloque, loolu sunna la. Moom dina la woo ci wàccee alxuraan ak ci concours alxuraan, loolu sunna la, musaabaqa. Moom dina la woo ci mu'tamar, loolu sunna la. Mais gàmmu, màggal, ziyaar, xul, yaa ngi woote ci sa bidaa, yaa ngi woote ci sa bidaa yaa axi, moytul bidaa, yaa ngi woote ci sa bidaa yaa axi. Moom mi lay séddal carte membre nag naan la conférence oustaz diw ak cheikh diw ak àllaama diw, non, loolu sunna la yaa axi, yaa axi, loolu sunna la, loolu bu ko weddi, loolu bu ko weddi, loolu sunna la. Jabaate dafa bëri ay façon, bëri ay façon. Sincèrement neexut a wax, mais dafa bëri ay façon. Sànnil sa kurus gi, bul ma woo ci téye kurus, bul ma woo ci wasifa, bidaa la, yonent bi defu ko. Mais kanta dajaloo ci jumaa ji toog moom naan da ngeen di def conférence, xaw ma da ngeen di def muzaakara, xaw ma da ngeen di waxtaan, xaw ma da ngeen di def daawa, di yegg ay gaal, loolu moom yonent bi def na ko moom, nañ dem defi ko.
Loolu moom nañ dem defi ko. Dajaloo Grand Théâtre moom yonent bi def na ko, nañ dem defi ko. Mais dugg avion wàcc Medina Baye, wala dugg avion wàcc Tiwaawan, wala dugg avion wàcc Touba, loolu yonent bi defu ko. Yaa axi, bidaa, moytul bidaa. Yaa axi, yaa axi, shirk, yaa axi, shirk. Taxaw di zikar wër daayira, loolu yonent bi defu ko. Yaa axi, moytul bidaa. Mais dajaloo Mohammed Ben Salman toog, buur bi toog, mufti yi toog, ñuy tëgg di fecc junaadiriya bëm bëm bëm, loolu moom yonent bi def na ko, mën nañ ko def. Yaa axi, yaa axi, loolu mën nañ ko def. Bind ay xasida woy ci yonent bi, bind ay diiwaan, loolu yonent bi def ko. Yaa axi, yaa ngi yóbbu yonent bi fu ko Yàlla yóbbul, moytul bokkaale. Mais bind ay fatwa yéeféerloo jullit ñi, loolu moom yonent bi def na ko. Ku def nangam yéeféer la, nañ dagg baatam, ku def nangam nañ dagg baatam, loolu yonent bi def na ko. Yaa axi, loolu bismillah, allahu akbar, loolu yonent bi def na ko. Yonent bi def na ko, def na ko. Bind ay fatwa, ay mujalladaat, yéeféerloo kii, yéeféerloo kii, yéeféerloo kii, loolu yonent bi def na ko. Séddale ay ticket safara, yonent bi def na ko. Mais bind ay tagg yonent bi, màggal ko, jox ko dara, non. Yaa axi, moytul shirk, moytul shirk, yaa axi, moytul shirk, yaa axi, shirk baaxul, bidaa. Suñ doom bàjjan yi, Yàlla na leen Yàlla sàmm, dañoo baax de wallahi. Suñu nekk na àdduna bi du neex. Man je les aime bien, dañu xorom en fait, sincèrement parler. Mu ne Alxaafis Ibnu Xajar wax na ci Hadiyu Saari, mooy muqaddimatu Fathil Baari, mu ne ixtalafa ahlu sunnati fi qabuli xadisi man fi qabuli xadisi man haza sabiluhu, maanaam boroom xam-xam yi wuute nañu ci jël xadis koo xamante ne lii mooy yoonam, maanaam bidaa, iza kaana maarufan bi taxrizi min al kazib, maanaam bu fekkee, wala bi taxaruzi min al kazib, bu fekkee xamee nañ ko moytu fen, mashhuran bi salaamati, ak koo xamante ne nii siiwee na mucc min xawaarimil murua, ci loo xamante ne ni dafay ndog mañagus, maanaam luy yàq jikko yeeg ak lépp luy jikko ju ñaaw mu ngi koy wattandiku. Mawsuufan bi diyaanati wal ibadati, bu fekkee ko siiwee jikko yu baax la ak diine ak jaamu Yàlla, même bu fekkee nitu bidaa la. Mu ne nitu boroom xam-xam yi wuute nañ ci ndax kooku dañoo war a jël xadisam wala waree su koo jël. Mu ne yuqbalu mutlaqan, am nañu wax ne dañuy jël xadisam mutlaqan, wa qiila yuraddu mutlaqan, am nañu wax ne dañ koy delloo mutlaqan. Maanaam ngeen baal ma, avec tout le respect qu'on doit à tous les borom xam-xam, yal na leen Yàlla fay lu ñu liggéeyal l'islam, mais souvent il n'arrive pas à nous donner une réponse exacte. On nous dit qiila wa qiila, qiila wa qiila, qaala wa qiila wa qiila kaza, qiila kaza, qiila kaza, qiila kaza, et souvent sur des choses tellement contradictoires ba doo xam mën nga ci war a jàpp. Maanaam qiila Donald Trump mooy président Sénégal, non, qiila Diomaye Faye mooy président Sénégal, non, qiila Macron mooy président Sénégal. Kan la ci? Kan la ci? Est-ce que duñu couper? Est-ce que duñu couper? Damaa war a kii tënk tuuti. Nañu on se reprend ce soir, incha Allah. On se reprend ce soir, incha Allah. Jërë ngeen jëf, ba guddi, incha Allahu taala. Pour yéen ñi nekk ci live bi, cours bi danañ ko mottali demee, ah, incha Allahu taala, mais live bi dana am tey ci guddi. Bon, ci kanam rek ay 22 heures, 23 heures, incha Allah, côté yooyu, incha Allah, ba ci kanam.